Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi bal xaq ñëpp, di balu xaq ñëpp. Yàlla nanu Yàlla boole jéggal suñu diggante ak moom te dox suñu diggante ak sunuy moroomi jaam. Di leen sant bu baax, di dikk gi yéen tey ci lañ naan makaidu seytaan, muy ay pexe seytaan. Mbokk yi, lii nag dañ koy def ngir doomu aadama yi, kenn ku ne man cee jàpp xel, jàngat ci bu baax a baax, te xam ne seytaane du bàyyi mukk, te seytaane bu mënalut kii rek dana dem ca kaneen. Insha Allahu danañ ko topp ak yéen par benn benn ba fañ ca mën a yem. Ñoo koy jàpp xel bu baax a baax, di ci sàkkutam ñun defal ñu ci ñaan bu baax a baax ba Yàlla defal ñu ci tawfiix jaatu. Mbokk yi, danañ ñëw ak yéen ci seytaane ni mu yàqalee doomu aadama, ci mag ñi ak gone ñi ak ñëpp rek. Kon mbokk yi, teewlu leen ko bu baax a baax.
هو الله الخالق البارئ المصور.
Mbokk yi, ki ngeen di gis mooy boroom kër gi, ku baax a baax la. Mi ngi toog di jàng Alquranul Karim. Gis ngeen ko nii, mi ngi toog di jàng Alquranul Karim.
والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العلي العظيم.
على الصلاة.
Ndeysaan, dégg na nodd gi, nee na waxtu julli jot na. Qad xaana waxtu salaa. Jug na teg téere ba. Day jàngale fii ne lu nit mën a def ak lu mën a doon rek, bu waxtu julli jotee na ko baax dem julli ji. Mi ngi dox ñëw di xool doom yi ba xam ndax ñi ngi julli.
أخي أحمد أن نصلي نافلة الفجر، فإن أبي دائما يصليها. وكيف نصلي نافلة الفجر؟ نصلي.
Ndeysaan, ñii mooy doomi paa bi. Ñoom ñi ngi waxtaan, kenn ki nee na ko ndax duñ julli julli fajar. Ma ne ko lan mooy julli fajar, nuñ koy jullee? Ma ne mbokk mi ci des ne ko nañ bàyyi ba ci kanam, fajar yaatu na. Ma ne mbokk mi gëdd ko ne ko déedéet, nañ jóg julli ko, nañ jóg julli ko, nañ jóg julli ko.
وماذا ننتظر؟ هيا فنصليها.
Lan la ñuy xaar ci julli ko? Nañ jóg julli ko waay. Ne ko ayoo, nañ jóg dem. Mbokk yi, ñi ngi nii di waajal ngir dem julli ji salaatul fajri. Ndeysaan, ndeysaan, seen bàyyi leen ko jàngal, def ko ci ñoom. Ñu ngi dem di ko julli.
أهواه إذا أهواه، لو كان لقلبي أن يسهو سقط.
Ndeysaan, ñi ngi noonu di julli. Seen bàyyi ñëw ne fekk ñuy julli. Ndeysaan, ñu ngi noonu di julli.
ضاعت فيه.
Seen bàyyi sant na Yàlla, nee na maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma wërsëgal ay doom yoo xam ne ñi ngi sàmmonteeg waxtu Yàlla wi. Ñi ngi sant Yàlla, sukran, alhamdulillah, ñi ngi sant Yàlla bu baax a baax.
بشيء إلا فهو.
Moom nag mi ngi ñëw moom it di def salaatul fajri, di julli, di def ay mbiram. Ndeysaan, gis nga bi seytaane yi dikki rek dafa soppi ku mel ne ku xaw a diis, mel ne kuy jeexu. Waaye gis nga moom mu wéeru ci Yàlla rek.
يا رئيس الشياطين، هذا هو الرجل الذي لم نستطع القدرة على وسوسته.
Gis nga ndeysaan, nee nañ kii mooy koo xam ne góor la goo xam ne mënuluñ ko dara, kattanam gi ak leeram gi, ndax mënuluñ ko dara, ndax moom day julli rek te Yàlla rek tax.
أتعبنا أتعبنا.
Gis nga mer nañ, ñoom ñaar ànd nañ mer. Lii lum doon? Gis nga ki ci digg bi ku ñuul kooku di wax mooy seytaane bu mag bi. Mi nga wax keneen ki ci des naan ko yow yaa defut sa liggéey, yow yaa defut sa liggéey, ndax lii lépp yowa, yaa defut sa liggéey. Lan moo tax nga bàyyi ko muy jaamu Yàlla ba yegg si fii, nga xam ne ñun mënalatuñ ko yàqal? Kon yow yaa defut sa liggéey, yow yaa defut sa liggéey. Lan lii mooy lan, lii mooy lan? Waaw, gis nga keneen ki ci des nee na ko bàyyil rek.
Nga maneen ponkal mi xoj na ko, ne ko lépp yowa, lépp yowa, ndax sa liggéey bi moo la defloo defoo ci dara. Waaw, sa liggéey bi moo la defloo defoo ci dara. Ndeysaan cey. Mbokk yi, mi ngoog, gis ngeen jóg na taxaw di julli, allahu akbar. Moo ne allahu akbar rek, gis nga leer gi dox seen diggante ak seytaane. Seytaane yaa ngi yuuxu, ñi ngi yuuxu naan ay ñun fu ñu jaar ba génn. Gis nga leer gi dox diggante ak seytaane yi, gis nga ko noonu mbokk yi. Allahu akbar lu am solo la, moo kàddu Yàlla, bismillahi rahmaani rahim, lépp rek lu am am solo la. Nga fii fi mu ne day julli di teewlu te Yàlla rek tax, moo tax.
أنا أشعر أن هذا الرجل هزمنا بصلاته.
Ndeysaan, ñi ngi jooy, ñi ngi yuuxu, bëgg a dem, mënatuñoo dem, ndax leer gi gàll na leen ba xamuñ fi ñu jaar. Mbokk yi, day leen ko bàyyi xel bu baax a baax. Gis nga leer gi ni mu wëree ci seen diggante, leer gaa ngi noonu di wër. Ndeysaan, ndeysaan.
لقد وجدت حلا.
Ndeysaan, yàqal nañ baay bi, yàqal ko mënuñ ko. Léegi nag ñu ngi jël am xalaat, nee nañ comme que yàqal nañ borom kër gi, mënuñ ko yàqal, léegi nañ dem tuxoo dem ci ay doomam jëm ko yàqal ba xam moom la ñuy waxtaani nii di ko discours.
وأنا وجدت حلا. وما هو؟
يا شيطان الغناء.
Ndeysaan, nee na nañ yàqal gone yi bu ñuy déglu ay musique, di seetaan ay télévision. Léegi nag nañ woo seytaane bi nga xam ne mooy seytaanal xinaa, moom mooy dégluloo kuy déglu musique rek, seytaane bi moo lay dégluloo musique. Mbokk yi, gis ngeen seytaane baa ngi noonu nii, mooy ki mujjee ñëw, mu ñetteel di gees noonu, mooy seytaane bi nga xam ne képp kuy déglu musique rek moom moo lay dégluloo musique, moom moo lay dégluloo musique. Gis nga ko, ñu ngi noonu.
ما به؟ لا، أتعبنا أتعبنا أتعبنا. وماذا تريدان مني وأنتم تعرفون جيدا أنني لا أقدر على رجل يصلي صلاة خاشعة؟
Gis nga seytaane bi nga xam ne mooy digloon musique, nee na ko yéen lan ngeen bëgg ci man, lan ngeen bëgg ma defal leen ko? Ndax yéen leer na leen ne mënuluma kenn, mënuluma dara koo xam ne day julli te julli ga muy julli Yàlla rek a tax muy julli te ragal Yàlla, kooku jullim nga mënuma ci dara. Kan lan ngeen bëgg? Wax leen ma li ngeen bëgg.
تريدان مني أن أحبب لأحد أولاده استماع الغناء.
Nee na ko kon daal yéen léegi da ngeen a bëgg ma dem ci doomi paa bi, ma doom dem ci ay doomam, ma fexe ba jël kenn ki bëgg loo ko muy déglu musique. Yéen daal loolu ngeen bëgg, naa jël benn kenn ci doomam ma dégloo ko musique ngir mu sopp musique. Mu ne ko waaw kay, defal loolu, defal loolu.
عليه ثقيلة سيتهاون بأدائها. وإذا تهاون بأدائها.
Ndeysaan ca Yàlla, xaw ma fu ñu muccee, xaw ma fu ñu muccee. Nee na ko dinaa ko def ba heure bu jàngee yi muy jàng ba def yi muy def ba noppi rek dem dégluwaat musique. Heure bu ko bàyyam tere itam mu dégluwaat musique. Ci loolu lañ nekk nii, ndeysaan ca Yàlla.
إن رئيس الشياطين يمدحك كثيرا.
Nee na ko mbooleem seytaane yépp tagg nañ la ci sag mën a yàq, kon nag liñ lay sant rek def ko. Nee na ko mbooleem seytaane yépp rek tagg nañ la ci sag mën a yàq, kon nag liñ lay digal, liñ lay sant rek defal ñu ko bu baax a baax. Mbokk yi, kon xam naa ne ñu ngi yemane fii ci première partie bi, ñu waajal deuxième partie bi incha Allah. Fii la première partie bi yem. Jërë ngeen jëf.